El Hadj Assane, maa ngi lay delloo ziar.
Jërëjëf Seye.
Maa ngi nuyu auditeurs yëpp aussi.
Très bien. Xanaa di waxtaanaat rek pour gën a ñaax ndaw ñi, parce que phénomène bi ndeke gars yi teguñ ko ci suuf, parce que buñ nee bërki démb ou démb jàpp nañ 100 ak lu jege 50 yoo xamante ni la ñu namoon mooy wutali Espagne, te ñu téye leen Kafountine, ñu sonn lool ne ci géej gi, amatoo loo lekk, amoo loo naan. Xam nga léeg-léeg gars yi sax fan la bëgg a jëmee que fa ngay teeri du benn. Naka la ñuy def ba gën a sensibiliser ndaw ñi, suñu doom yi, gën leen a ubbi lit gëtit ak it ay opportunité ba ñu ba mbëkk mi?
Voilà, wax nga ko léegi, El Hadj Assane, il faudra ñu toog waxtaan pour gën a ubbi ay opportunités. Il faut des solutions alternatives. Phénomène bi, comme ni ñu ko constaté rek, musu fay jóge, parce que tout simplement li ko fiy jëlee musu fay jóg. Donc tey boo xoolee dëkk bu mel ni Sénégal, il y a les causes économiques, le chômage endémique structurel des jeunes, les tares de la mauvaise gouvernance, yooyu yëpp ci la bokk. Beneen bi, la nouvelle donne bi nga xam ni ren moom moo yokk la recrudescence, c'est l'arrivée des pêcheurs ak contrat yi nga xam ni ak difficultés yi nga xam ni nappkat yi am nañ ko ñoom ci seen wàllum liggéey. Maintenant, au-delà des causes économiques aussi, il y a nos causes socioculturelles. Loolu dañ ko duñ ko faral di jël en compte, mais dafa am importance dans un pays comme le Sénégal. Dama wax ni le Sénégal est un pays à tradition migratoire ancienne. Tukki dafa dem ba nekk ci pathologie, ñëpp bëgg dem, parce que dafa am ay valeurs yoo xam ni il faut que ñu xoolaat ko. Dafa am ay concepts yoo xam ni tel que la notion de tekki, de am-am, yooyu yëpp il faut mu nekk lu ñuy xoolaat, et c'est là qu'il faudra renforcer la sensibilisation, comme ni nga ko waxee léegi. Il faut mu am de nouvelles modalités de sensibilisation yoo xam ne dafay jël en compte nos pesanteurs socioculturelles.
Léegi nag, naka la ñuy def ba gën a taxaw ci foofee? Ndax xam nga boobaak léegi moom, état bi moom xanaa di ko fàttali rek, xam na li ko war ci ni nga ko waxee, opportunité yeeg wutal ndaw ñi lu nu jàpp ak yooyu, ba nga xamante ni du nu jël yoonu daanaka boo xamante ni xaru la. Ndax buñ dee wax tukkeek tradition tukki démb ak bërki démb, nit ñi fañ daa jaar, ku ne xam nga ko, jaar ci gaal moom vraiment lu yéeme la. Naka la ñuy def ba maintenant communauté bi muy mel bi mbas mi amee, waa kër docteur ñu xamal leen ni war ngeen a taxaw, état bi ñu xamal ko ni war nga génne les moyens, ñu anticiper? Mu des nag léegi communauté bi, naka la ñuy def ba penc mi ñu delloo si xel yi ba nga xamante ni am-am bi daal du yegg fu ku ne di wutee nu ne?
Waaw, effectivement, pour réduire les risques nag à des proportions tolérables, parce que tey xam nga le phénomène est très profond, parce que les responsabilités sont là, mais ailleurs aussi am na des responsabilités. Mais léegi fii ci wàllum ndaw ñi, parce que dañuy cadrer encore le débat ci dëkk bu mel ni Sénégal, la cause principale moom mooy ndóol. C'est l'extrême pauvreté. Soo xoolee, on avait eu à alerter ni daf leen nànk suñu deful nànk. Gis nga l'ère post coronavirus la ak problème économique yi mu indi. Suñu deful nànk rek, il y aura une intensification de ces flux migratoires clandestins là sous l'aiguillon de l'extrême pauvreté due au coronavirus. Loolu on avait alerté ak yow sax, suma juumul, il y a plus de quelques mois là. Mais est-ce que on a tenu en compte nos alertes? Parce que loolu mooy wax, parce que tey soo xoolee, après l'État va dire def nañu lii, c'est vrai.
Justement, am na ay programmes yu ñu tëral pour emploi des jeunes.
Mais en termes de résultats, les attentes sont encore là. En termes de résultats, les attentes sont encore là. Parce que El Hadj Assane, dafa am loo xam ni dafa manqué dans nos pays. Liggéey bu amul évaluation, liggéey bu amul bilan mënul évoluer dans les perspectives.
Il faut ñuy natt liggéey yi, di xool fu ñu ci toll.
Il faut ñuy natt liggéey, ñu ngi koy jox, ñuy taxaw di wax lii lañ ci def, fële lañ ci def, parce que on a beau dire def nañu, def nañu, mais en termes de résultats, nous, nos attentes sont encore là. Donc yooyu yëpp, il faut que ñu xoolaat ko. Il faut que état mu nangu déglu xale yi, parce que nous avons une jeunesse boo xam ni tey boo xoolee, c'est une jeunesse internationale avec un degré de pénétration mobile supérieur à 60%. Tey boo xoolee dans sa méthode, nous avons une jeunesse avec une méthode très structurée et très structurante. Il faut que nga déglu leen, xam li ñu bëgg, nga fekk si leen ci. Réduire les risques maintenant.
Mais léegi naka la ñuy defee genre garo bi Hémorragie bi taxaw d'abord, parce que ñun ñëpp ànd nañ maase que ni tukki mbëkk mi moom kenn du ci ànd, kenn du, quel que soit nag li ñu mën a joxe comme motif, comme explication, comme justificatif. Mbëkk mi dañoo war a tëj buntu boobu ba noppi. Bu dee mun na ne.
Xam nga, boo xoolee fan yële passé, nous avons insisté sur des modalités de sensibilisation, parce que dafa am, c'est un travail très complexe. En amont, il faudra régler les problématiques liées à la pauvreté. Mais en aval, la sensibilisation bi nga wax sànq. Nous avons proposé des ateliers de relecture de la perspective avec des outils d'aide à la prise de décision. Moom mooy dañuy teg ay waxtaan yoo xam ni, xam nga, migration tey dafa nekk un fait social dans un pays comme le Sénégal. Les théories se vérifient au Sénégal. Bu boobaa ñun ñi toog, parce que même ci famille sax, boo jëlee la nouvelle économie des migrations internationales, dañuy cotiser keneen dem. Famille yi toog, jigéen ñi toog, jeunesse bi toog, imam yi toog, état bi toog, ñu diagnostiquer le problème, xam exactement qu'est-ce qui se passe, déglu leen. Parce que tey li am moom mooy il faut casser nos pesanteurs. La notion de am-am, nit ñi dem nañ ba nga xam ni yaakaaratuñ ne liggéey fii ci dëkk bi mënatuñ fi, dañu foog ni mënatuñ fi tekki. Le doute a tellement perforé notre environnement socioculturel ba tax na damay wax ni il faut déconstruire les valeurs pour reconstruire. Dama wax ni sax il y a un élément essentiel pour cette relecture des perspectives, mooy le retour à la foi. Nit ñi delloo seen bopp ci Yàlla, xam ni Yàlla mooy maye. Donc boobaa imam bi day toog, église bi toog, ñëpp toog pour que.
Mais xam nga yooyu ay liggéey la yoo xam ni c'est dafay jël ab diir, doo ko ubbi tey rek jàng ko tey. Il faut que résultat yi au fur et à mesure. Mais daf ci am yoo xamante ni moom dafa laaj saafara daar daar, mooy li may wax ci wàllu mbëkk mi d'abord, jéem a renforcer contrôle bi, géej gi gën a xatal bunt yi ba duñ am fu nu jaar. Ba ci topp mooy njublang yi nga xam ne c'est des vendeurs d'illusions. Dina xale yi nga xam ku mësta tukki, ku mësta ñëw Ndakaaru gi sax, nga jëlee ko Bawol wala Saalum wala feneen, ne ko tey mu yóbbu la Espagne, dem ba ca géej gi ne ko xër sànni ko moo ki moromam, ñu daal di fa dee, seen i njaboot jaaxle yooyu. Ñooñu nga xam ne ñoom seen xaalis ci anam yu bon yooyu rek lañ ko bëgg a wute, mais il faudra leen ñu nësaxal leen.
Ouais, il faut casser, il faut, je suis d'accord sur le principe que c'est un travail. Donc c'est du liggéey boo xam ni dañ koy commencer tey mu jur tey. Mais il y a des priorités. C'est-à-dire que priorité bi tey absolue mooy écouter la jeunesse. Fexe ba le maximum possible jéem leen jox des opportunités.
Maanaam tere leen dem gi waaye teg ci seen loxo dara.
Non, il faut impérativement ça. Moo tax ma ni la, li ñuy def nii, ñan lañ koy jox? Il faut qu'il nous fasse le bilan de ces fonds là parce que xoolal xale yi ñu rapatrié woon keroog Agadir. Ba démb ñu ngi wax ak man. Su ñu gisaatee gaal dañuy dem, parce que biñ fi ñëwee keroog la ñu gëj a gis kenn ci état bi wala kenn ku leen déglu. Donc ñu bàyyi leen à eux-mêmes. Vous avez parlé des passeurs. Effectivement, il faudra tout simplement un travail, une lutte farouche contre le phénomène des passeurs. Mais jël na beneen ampleur boo xam ni tey, je crois que tey war nañu mën a amener à une prise de conscience ba ñu gën a xoolaat la dimension migratoire dans nos institutions et politiques publiques. Gis nga scandale yi mu indi au Sénégal avec l'octroi des passeports. Su ñu demee ba nga xam ni tey le candidat à l'immigration clandestine wala ki bëgg a tukki dematul ci borom gaal yi, dafa il se dirige vers les institutions telles que l'Assemblée nationale pour que ñu am un passeport diplomatique. Donc ce phénomène qui a amené aujourd'hui une surproduction et une surfacturation de ces passeports diplomatiques ba mu indi njaaxum lii au Sénégal, nga xam ni tey deru Sénégal boo xoolee yàqu na ci àddina bi. Donc tey jii il faut que ñu taxawaat tey toog. J'ai proposé même des assises de la migration, ñu toog waxtaan, entité yëpp toog, ñu teg ay saafara. Mais tant que amul ñu diagnostiqué, xoolaat aussi li ñu war a defaraat dafa bëri. Le système éducatif est très mal orienté, ça crée des odyssées périlleuses. Xale yi dem nañ ba nga xam ne yaakaar nañ mënatuñ tekk fii. Donc c'est un travail de fond très complexe. Mais tant que waxtaanuñ ci, tant que le dossier est politisé pour des raisons personnelles, tant que aujourd'hui on ne va pas taire les
Politisation gi, des fois c'est de part et d'autre, hein. C'est-à-dire loolu nag moo sax xaw a sooxeel Sénégal. C'est-à-dire sujet bu ñu fi yëkkati, c'est très difficile nga ñu demee ci bonne foi. Ku ci ne rek da nga ciy défendre sa chapelle ci. Loolu nag moo bon cim réew bu ñu bëggee sàmm l'intérêt général.
Loolu baaxul. Dama wax ni s'il y a un problème boo xam ni tey dafa war a am un consensus, je suis d'accord, il faut pas que ñu politiser.
Ce phénomène-là, parce que c'est un fait social. Suñuy doom ñooy dee ci géej gi parce que dañu vulnérable, amatuñu yaakaar. Je crois que tey ñëpp waroon toog, qu'on fasse taire, moo tax sànq ma ni taire les intérêts irrationnels et leur instrumentalisation politique. Ñu toog waxtaan parce que li ñu am mooy cette jeunesse là. Yeneen dëkk yi, ñi leen di tegal frontière, amuñu jeunesse boobu. Suñu amoon jeunesse bi, sant Yàlla. Mais suñu demee ba la jeunesse sénégalaise se tue en Méditerranée parce qu'il y a plus de perspective, c'est excessivement dangereux.
Léegi, bon, bien évidemment, il faut aussi leur tenir un langage de vérité. Ah, dafa am ay jamono yu àddina toll nag, da ngay wax nit ñi dëgg gi ba noppi accompagner leen, ñu gis la ci dëgg. Ñu wax ci Sénégalais yi ne ci ay xat-xat ci ay bërëb yoo xamante ni mun nañ lim ñi ne ci xëy na bët gànnaaru Afrique gi, léeg-léeg ñu nasoon tukki, teere ci ay kaso yi yenn réewu arab yi wala ne ci désert bi, ñenn ñi sax di dee, seen mbokk duñ ko yëg ak yooyu. Naka la ñuy def ba état bi gën a jàppale ñooñee di woote walloo fu ne, donte ku ne xam nga ni ñoom it léeg-léeg di dem di yëglu dafa baax, parce que bu ñu lay wax nga yëglu, boo yeggee ci réew nga dem sa ambassade xam la wala consul bi, mais yii lañ lay bañal tumburanke. Mais loolu lépp, l'un dans l'autre, état li ko war rek mooy njaboote ñëpp. Nu muy def ba delloo si leen ci anam yi gën?
Tout à fait, El Hadj, da nga wax léegi lu am solo. Il faut que ñu wax ni ñu dëgg. Je suis d'accord sur le principe. Émigration clandestine bi di xaru la. Di, excusez-moi le mot, risque la boo xam ni jaru ko. Parce que bu ci sa bakken desul tamit, soo eggee si la dissolution totale la nga doon xalaat, dara amu ci. Parce que tey boo xoolee les pays européens là, c'est la théorie de remplacement. Gis nga tey coow li nar a am sur la migration, yeneen dëkk yi jóg nañu génn ñi fi nekk amuñu këyit. Dama jàpp ni jaru ko. Il faut que xale yi xam ni leur avenir est ici, il faut qu'on leur dise la vérité. Maintenant, par rapport ak ñi nga xam ni effectivement dañu nekk en situation de vulnérabilité, de détresse. Soo demee Agadez, am na bërki dem nee nañ ma 28 ña nga fa toog ba léegi di xaar ñu indi leen. Soo demee en Amérique latine, nañ ko faral di fàtte parce que quand l'Europe ferme ses frontières, ñoom ñëpp ñu ngi dem vers le Brésil, Guatemala, dëkk yooyu, dans les pays pour dugg aux États-Unis. Ñu bëri ñu fa nekk dans des situations très compliquées, ñii ci prison yi.
Mais Sénégal, état bi dafa war a doit se donner les moyens dem dimbali ñooñu, ndax ay doom moom lañ fu ñu mën a ne ci àddina. Boo amul moyen, nga wuti wàllu ku la ca jàppale, mais nga taxaw ca. Yéen tamit ñi yëngu ci wàllu sensibiliser ak yeneen ONG yi, sujet yi ñu koy continuer di waxtaane. Sénégal dañuy yëkkati benn mbir rek, après tegaat ko diir, fàtte leen fa, ñii dee, ñii feebar, ñii wopp, nangam nangam, et cetera, ba beneen événement amati, ñu ñëwati di waxati.
Moo tax ma lay may am mbégte encore une fois ñi nga def nii, parce que ñun lii rek lañ ci mën. Malheureusement, nous n'avons pas les moyens de l'État. Lii lañ ci mën, saa boo leen ñu woo rek ñu wax pour delloo si xel. Mënuma la wax nombre de personnes.
Di fàttali état waree fam rek guddeeg bëccëg. Ñoom nañ ko dëkkee ci seeni nopp, ñu xam ne looloo tax ñu jiital leen rek, ku ne ak poste ba nga ne, ministre affaires étrangères, le consul, l'ambassadeur, ñu xam ne ay mission la, ay sacerdoce la, du ay faveur.
Absolument. Il faut que l'État xam ni c'est sa mission régalienne. Doomam fu mu mënti nekk ci àddina, su amee difficulté, waruñu ko tax. Mais là aussi il y a un problème, parce que soo xoolee ñi ñuy woo, ñu ci bëri dañuy wax ni suñu woowee du ñu dégg kenn. Boo xoolee ñu ci bëri, il se rabat sur Horizon Sans Frontières. Bu ko defee yéen ma woo leen, ngeen def comme ni ñu waxtaan ci pour que état mën ko dégg.
Mais loolu moo normalul, c'est-à-dire que nit, mais sa ki nga ñi nga njaboote, bu ñuy wootee wàllu, war nañ laa jot et cetera. Nga yow même boo amul jot gi, nga créer ay yoon yoo xam ne ay pont yu lay eggale ci nit ñi.
Ben absolument. Malheureusement nag situation boobu lañ nekk. Et je crois que sur ça, comme ni nga ko waxee, j'en profite ci émission bi pour que état mu rectifier sa copie. Parce que tey doomu sénégalais yi bëri nañ ay problème au ñu silaan ñoo xam ne ils ont maille à partir avec la justice. Bërki dem ñu ngi may wax benn xale boo xam ni ci Granada dañ ko jiiñ viol, tëj ko 9 ans te dafu ci dara. Gis nga le cas Mbayang Diop. Le président des associations bi nekk Argentine, Brésil, daf ma woo bërki dem ni ma ñu ngi wut billet pour nga ñëw fa, parce que li fi nekk yëpp mënuñu la ko wax, ñi nekk ci prison. Donc yooyu yëpp, je crois que c'était à l'État d'apporter l'aide spécifique, surtout l'aide diplomatique.
Maanaam léppay àndandoo, wareefu état bi, wareefu citoyen sénégalais bi ak fu mu mën a ne ci àddina, wareefu ki war a tukkee, fi mu war a jaar. Loolu lépp aussi mooy nga baal ma, langage de vérité boobu ma waxoon ci njëlbeen rek. Bu ñu ko tegul ci table ji di naxante, fi lañ nar a nekk di muusante ba atum 2040, mbir mi du soppi, ndax sénégalais bi tam mënoon dama lay defaan pare di ko far ci ay doxalinam, ci ay jalgateem, bëgg ruq bu ne nga fëtt fa dem, doo jaar ci yoon, doo jaar fu ne.
Non, loolu moom je suis entièrement d'accord. Il faut que ñu wax, c'est pas la solution. Lii nii du solution. Moo tax xam nga tout à l'heure j'ai parlé de la prise en charge de cette dimension migratoire là Dans nos institutions et politiques publiques, parce que communication moo des. Comme ni nga ko waxee, yéen rek yéen a ciy wax. Boo xoolee dans ce dossier migratoire là, nous avons que le soutien de la presse. Alors dañ ciy wax de façon ponctuelle, tel ou tel jour, périodique, bu subaa ñu fàtte ko, et le phénomène est encore là.
Ok, waroon ngeen am benn espace d'échange nag ah.
Mais il faudrait des assises de la migration.
Waaw. Vraiment. Voilà.
Xoolal le scandale des passeports diplomatiques là. War na tax tey ñu xoolaat, parce que tey c'est l'occasion de soulever le débat sur l'international. Parce que li xew nii baaxul. Parce que tey c'est l'Assemblée nationale, mais fu mu jógee? Ñan ñooy délivrer passeport diplomatique? L'ordre de mission vient du palais ou du ministère des Affaires étrangères. Donc l'absence de communication tey, ça pose problème.
Wala mu nekk ay faux tamit, am na ñoo xam ne foofu lañ gën a aaye tam. Ma ne wala mu nekk ay faux papier rek, xam nga aussi njublang moom njublang la rek. Du yow mii di wax sax, nit mën na copier sa signature wala sa cachet wala dara, njublang njublang la.
Absolument, loolu moo tax ma ni la il faudra lutter contre cette économie criminelle et souterraine là. Moo indi lii yëpp.
Oui.
Mais li ko indi moom mooy, comme ni ma ko waxee, on n'a pas pris la dimension migratoire. Sénégal amul politique migratoire boo xam ne dafay teg ay règles qui fixent la mobilité. Parce que dañu nekk ci contexte mondial de mobilité croissante, nit ñi il faut ñu tukki. Il faut ñu xeex contre le paradoxe libéral.
Très bien.
Europe ni muy doxalee du noonu, ñoom ils ont une grande part de responsabilité parce que ñoom ñoo tëj seen i frontières. Tëj visa yi, nit ñi mënatuñu am di lekk xaalisu sénégalais yi sur les visas. Yooyu yëpp il faut pointer ce doigt, cette responsabilité là.
Justement, par rapport ak visa yi sax, am na ku ma signalé. Bon, il faut ñu vérifier ko, il faut yéen it sa Horizon Sans Frontières ngeen vérifier ko. Réew mu ci mel ni Turquie, ñu bari ci ña fa bëgg a dem, da ngay dem ambassade bi, ñu daal la fayloo 80 jàpp wala lu jege 20,000, ba noppi ñanuy may as tuut la. Vraiment ñu gis ne mbir mi ñoom la gën a daal arrangé ci wàllu xaalis bi.
Waaw, mais
Naka la ñuy mën a def ba foofu ay jubbanti am ci wàllu obtention ak délivrance de visa?
Gis nga, l'Europe et les pays d'accueil règlent leur morosité économique avec les visas dans les pays africains. Liñ ciy lekk kenn mënuñu la ko wax. Maa ngi rappelé wu daaw quand la France avait un déficit budgétaire de 8 milliards, dañu soxla woon urgence rapidement 4 millions d'euros, 4 milliards d'euros. Mais moom la ambassadeur génn naan ñëw leen, visa yi ngi ci, parce que ils ont déclenché la migration. Le Quai d'Orsay jël le phénomène comme déclencher la diplomatie économique pour combler ce vide-là. Rapidement, ils ont eu plus de 4 milliards d'euros parce que loolu la ñu soxla woon. Donc maintenant.
Ñoom xam nga ñoom am nañu fayda ñoom di défendre seen i intérêt ak yooyu.
Mais voilà justement.
Ñun bu ñu amul kàttan gi, ñu am xëy na déggoo gi. Déggoo gi nag mooy des parfois aussi. Yaa am na fa xeex yoo xam ni ku ne da ngay fàtte fa nga fare, ñu xeex yi. Par exemple le consommer local la bu ñuy wax, da nga am impression ne état rek moo war a consommer local. Sénégalais bi boo ko jaayee dàll bu jógee Maroc léegi mu jënd ko sànni bi jógee ngaay fële ba pare ne man citoyen la. Dafa am xeex yoo xam ni ak jàppoo la laaj.
Tout à fait, jàppoo la laaj. Loolu moo tax ñun ñuy ñaaxaat les États africains ñu harmoniser seen position.
Waaw, surtout.
Nous avons même wax ni il faut lancer l'initiative africaine sur les migrations internationales pour que mu am une réponse commune par rapport ak décision yi nga xam ni yeneen états yi di jël. Mais africain kenn nangoo demal sa bopp, kenn du nangoo ànd ak sa morom, te kenn wóoluwul sa bopp.
Surtout. Moo tax ñuy faible waa.
S'organise, mais l'Afrique ne s'organise pas.
Dëgg la, alors que ñoom dañ comme dañ ñoo soxla rek. Je pense que problème bi mooy fexe ba wecc compte bi tegu ci ànd nawle.
Mais absolument, na nekk àndum nawle. Parce que il a été dañu nekk loo xam ni tey ñu ngi koy tuddee une mondialisation des flux migratoires. Tey ñëppay tukki, am na ñu démontré sax ce ne sont plus les plus pauvres qui migrent. Tey xoolal la position géopolitique et géostratégique du Sénégal. Ñaata nit, le Sénégal est devenu un dumping migratoire. Gisoo tey Sénégal kenn mënatu fi, Sénégalais yi sax mënuñu am location. Étranger yi ñoo ko jël. Ñaata nit ñooy fanaan ci Sénégal? Moo tax tey may ñaaxaat l'État du Sénégal jël ce leadership là sur les migrations internationales. Le Sénégal, vu sa position géopolitique, géostratégique, waroon na mën a am un leadership pour mën a piloter le dossier, convoquer une réunion africaine pour que ensemble ñuy dégager des perspectives de solutions communes pour faire face à ce fléau là. Parce que li am Sénégal tey nag waroon na mën a ubbi xelu nit ñi à une prise de conscience. Ñu ànd nekk benn, wane fulla.
Très bien, jërëjëf.
Écraser les Africains ci affaire um visa, ci affaire um tukki. Ñu ngi leen di toroxal, ñu ngi dee ci àll bi, la jeunesse se tue, te boobu ba léegi amul aucune réponse commune par rapport à ce fléau là.
Très bien, Boubacar, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Ñu ngi lay sant, El Hadj Assane.
Jërëjëf.
Vraiment di remercier ci ni ngeen di poser débat.
Merci beaucoup. Président ONG Horizon Sans Frontières Boubacar Seye la ñu àndaloon ci penco gi ak RFM, di ko gërëm bu baax. Naka noonu yéen ñu doon teewlu waxtaan wi. Ci kanam tuuti ñu ubbi leen antenne bi, waxtaanee mbëkk mi wala sujet beneen, waaye jàpp ne rek lu jëm ci wàllu tolluwaay réew mi lay doon. Penco gi néew turam di ab wecci konte ci 88 628 14 14, ci kanam tuuti lay doon.
Set setooy ni set set si sa bureau, ni set set si sa yaram, ni set set si sa waxoo, ni set setlu sa àndandoo yi, ni set buñ ko defee, ni set buñ ko deful.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj Assane.
Na nga def, Omar?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Bisimilah, allez-y.
Ki El Hadj Assane, ginnaaw bi na nuyoo, sant la, la ñaanal Yàlla. El Hadj Assane, ki mbëkk mi du fi gaaw a jógee de. État bi mu ngi def lu ne laaloo, mais du fi gaaw a jógee. Puis xam nga lu tax loolu, El Hadj Assane? Gars yi ñoo xam dañoo toog fële di la yónnee ay vidéo, fii lii fi kii la, fii la, fii ñu li la fi dundee, wala da nga gis ki nekk foofu laa dem fii, nekk foofu ay quelques at, ñëw dawal ay Range Rover, ay lu ne laa la wax. Gars yi fo coono boobu kese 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 moo leen pousse ci loolu. Man maa ngi leen di xelal mooy vraiment nañu góorgóorlu delluwaat ci suuf ji. Puis tey Sénégal, képp koo xam ne waxante dëgg, tey mbay mi, wax dëgg Yàlla, Yàlla may ñu ndox, may ñu naaj, nañu góorgóorlu vraiment delluwaat ci mbay mi laa la wax, mun a jàppale ci xale yi. Mbay mi, mbay dong moo mun développé ci réew, Alaaji Assane.
Merci.
Il faut mbay mi vraiment jokku.
Jërëjëf Omar, baal ma rek, waaw, ñu koy ñuy gàttal, s'il te plaît. Ah, maa ngi jégalu vraiment, yow tu es un fidèle auditeur, mais comme 10 minute rek la ñu am, waaw. Jërëjëf Seydina Omar, jërëjëf. 88 628 14 14 RFM. Abdou, ñu xool auditeurs yi ci actualité bi, mbëkk mi rawatina, lu ci mën a doon saafara wala boog lu koy wàññi bu baax a baax, muy immigration clandestine bi nga xam dañuy fàttali ne njaboot yu bari dugal na leen ci tiis, ndaw ñu bari it ñu ngi ci àll bi ak ay coono ki xat-xat, lu xëy na léeg-léeg seen i mbokk dul yëg, lu léeg-léeg état dul yëg, ci dem yoo xamante ni mooy aventure gi, donte ni ñu ko waxee ak njaaxle, donte xëy na ñàkkum yaakaar, waaye loo ci mënti gis moom, wax dëgg Yàlla, dem gi bu nu mënoon di ko def ci anam yi gën ba noppi, gën a nag wutal nit ñi ci lu jàpp ñoom it, loolu lépp c'est tout un ensemble. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Oustaz kii nu tëddee Assane Gueye.
Kooku.
Honorable la Mbacke Bari.
Ñang waaye ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay ziar Gueye, di nuyu auditeurs yi, di ñaan réew mi Yàlla dolli ñu jàmm.
Jërëjëf waay.
Alaaji Assane. Xale yi xaar mbay ma jaaga di waxoon ku leen juru ni yërëm leen. Programme gouvernement bi la war a changé. Def nañ ci reboisement, lu ne def nañ ko ci xale yi, mais gis nga budget boobu ñuy génne, Assane. Budget bi xale yi ñoo ci jotul. Kuy wax saaxulaay taala, budget yi gouvernement bi di génne, budget bi xale yi jotuñu ci. Président bi ne xool li muy liggéey nii, xale yi nga gis nii, kenn jëlul sa bakkan pour dem àlaxira, mais nañ wut programme boo xam ne dafay fiable, gone yi am yaakaar ci réew mi.
Yow lan nga xalaat, ban yoon, parce que il s'agit de contribuer.
Mais yow xoolal Assane rek.
Lan nga xalaat ne, oui, lan nga xalaat ne fa la lan ñu waroon def programme bi, fu ñu war a jaarale xaalis yi, lan la sa xel dem, ndax xel du doy.
Waaw, mais xoolal budget de la jeunesse bi ngay dégg, te yow yaa ngi gis ni àll bi ñu am nii, bu dee espace rek doon na Sénégal amu ko. Ah, mais dañoo waroon a budget comme ni ñuy def ne xale dañu am yaakaar, ñu wutal leen ay salaire yu mag, ba pare yóbbu leen ci àll bi ñuy béy nawet di béy noor, indi tracteur yu mag yi américain yooyu, ba pare indi élevage. Élevage rek, xoolal nag yi ni ñuy seeree. Yow kii El Hadj Assane, ay nag 1800 et quelques kilos, xar yoo xam ne nii baali baali gis nga léegi xar yi 1 million, 2 millions, 3 millions, gis nga leen ko. Mais yow xam nga ne xari Daara Jolof yi yii lan lañ mën? Élevage bi nekk Daara, xoolal rek, te defoon nañ fi usine buy defar glace ak yëpp, usine bu yoo xam ne dañuy garder soow maat yëpp, usine ba doxatut. Da ngay yor soow sax ba pare doo am foo ko waayele. Ah, doo am foo ko denc. Gis nga, yaa ngi gis waa Fuuta ngi nii, bay nañ bay bëgg a dee, mbay maa nga ne ñuy gas ay pax di ko ci sotti. Est-ce que loolu mooy émergence, El Hadj Assane? C'est ça l'émergence. Président bi ne yeewu fi mu toll nii, ñi am ci moom yaakaar na ñëw dimbali nit ñi, nit ñi sonn nañu, Alaaji Assane Gueye.
Ok, jërëjëf, jërëjëf Niang. 88 628 14 14 RFM, asalaamaaleykum, allo. Salaamaaleykum.
Assane.
Sëñ bi.
Ñu ngi lay siyaare.
Yàlla Yàlla nag ziar.
Ñu ngi woote fii ci Louga.
Ok, yow la. Nger Sëñ Sidi, waa bisimilah.
Sidi Fall.
Waaw, problème tukki bi moom, président ci moom, maanaam li muy dimbalee ndaw ñi moo agsiwul ci ndaw ñi. Wallaay, président def na bay bëgg a dee, mais affaire bi agsiwul. Xale yi, financement yëpp duñ ci gis dara. Dul agsi ci ñoom.
Ok.
Loolu mooy problème bi. Te bu dee affaire mbay mi tamit, fekkee mi ngi leen di dimbali tamit, li mu leen di dimbalee maanaam dadul àgg ci au fond.
Ah, kon fu yëf yi tag waay?
Non, da ngay ñëw ab dëkk, nga ñu xool ko, ñu xool ko fa ëpp barke. Ñu yëkkati ab tracteur teg ci kaw, teg ci loxoom. Ñu ci des topp ci ginnaaw di wër-wërloo, bala boo soxla tracteur bi da ngay daw ba bëgg a dee. Mais li mu gënoon kay mu ñu.
Est-ce que du ñu gën a yokk? Gisoon naa ko ci yenn gox yi di organiser wu, ñu am mbokki béykat yi, mbokki àll bi, ñu organiser wu, am ay mbootaay yoo xam ne après ñu teg ko seen loxo, bu ko defee voilà.
Mbootaay nañ bay bëgg a dee.
Ah.
Lu ne def nañ ko, maanaam affaire bu accès dul agsi ba maanaam dul agsi fu mu war a ak dul agsi ci ñoom. Financement yi ñuy wax ci ndaw yi nii, bu ñëw bu gaa yi ñu koy jox, jàngkat yi dañ koy jox, ñoom bu ñëwee lekk genn wàll gi ci des. Munoon bu ñu la woon 2 millions ngay am, boo ko tamit ba ca fin ba ay li ñu lay jox ma 500 000.
Loolu moo am Nger Malal wala?
Loolu moo am.
Ah.
Moo am Sénégal laa la, moo am Sénégal.
Non, dama Sidi, dama bëggoon nga gën a précis rek, bu ko defee bu dee Nger Malal justement yëf yi noonu la demee.
Ngeer Malal moom gisuma sax ku fi am financement.
Ñu saytu ko xool, waaw.
Ngeer Malal moom ku fi am financement sax gisuma ko.
Ok.
Ñun suñu maire moom mooy loolu.
Waa kay Fall, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah.
Sëñ Assane, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Maa ngi sant bu baax tamit.
Alhamdulilah.
Mosuma dugg ci émission yi, mais dama lay dégg toujours. Maa ngi sant si liggéey bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi tudd Samba Ousmane Sow, maa ngi dëkk Fouta Tooro Jaaba Dekle.
Jërëjëf Sow.
Sëñ Assane, lu nekk ci dëkk bi ñëpp war nañu wax, wax dëgg Yàlla. Am na problème bu nekk ci état bi. Mais am na problème bu nekk ci population bi tamit. Boo xoolee ñu bëri dañuy jël seen xaalis fii, liggéeykat yu bëri. Boo leen joxee liggéey ci mujj xuloo ak xeex nga jëm. Léegi lan nañ mujjee dem jënd si ay magasin importé yi. Dem jënd nga teg sa tur, koo jox avance doo ci jot. Man def naa fi 3 ans fii si Dakar. Fu mu lamb rek foofu moo gën a métti. Wa tey boo laal rek foofu moo gën a métti, boo joxee ci maçon yi, boo joxee menuisier yi, boo joxee fépp foo jaar rek. Boo joxee avance pare nga ci. Léegi fa ngay mujjee dem ci magasin jënd.
Ok.
Nit ñi commencé yuux, Sénégal yi jàpp lu ñu kii local dugg na fi génn fi, mais da ngay mujjee affaire yi day soof ci yow.
Maanaam da nga bëgg ñoom ñu gën a farlu, bu ko defee consommer local gi nit ñi gën koo jox bopp daal.
Waaw, mais consommer local boo joxee.
Artisan bu mën a doon mu boole fulla ak njub ci li muy def.
Loolu mooy lépp. Njub ji mooy problème Sénégal. Ñu bëri ñu nekk ci bitim réew, bu ñu yéene seen xaalis foofu la ñu mujjee perdre rek, perdre perdre, bu yàggee doo am benn fit jënd yooyu.
Dëgg la, dëgg la, il faut ñu xoolaat doxalin.
Maa ngi bu baax, dégguma olof bu baax, mais lu ma bëgg a wax daa bëri trop trop trop.
Dëgg la, dëgg la Sow.
Su ma déggoon olof moom.
Non, mais leer na moom, macha Allah.
Sénégal bu affaire bu yéeme moo nekk fii si Dakar.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, yàlla na Yàlla jàppale rek, mais affaire bi yéeme na trop.
Amin Sow, jërëjëf, jërëjëf. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Doomu baay.
Waaw Modou.
Maa ngi lay ziar.
Guèye.
Non, démb la woon anniversaire bi, ah. Mën naa ñëw si nga toy dem yow sant nga sekk rek nga ko waroon yem.
Ñëw ngato yi rek la indi, doo toog fa ñaan kay, foo toog mu dóor bal bi mu tàkk, yow mënoon nga ma ñaanal. Bu dee ngato yi moom xam nga ni ñoom sekkee niñ ne ci kër gi ak ñoom Njaga ak aji sekk lekk nañ ko.
Lekk nañ ko bu yàgg de. Ak Baye Omar Sow.
Mu ngoog.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, di la kontaan.
Mais jërëjëf.
Waaw, di wax ni gars yi maanaam nit ku nekk xam ne xëy na ñun ñëpp dañuy góorgóorlu, mais man dama gëm ne boo ko bëggee wéer ci état rek bu musul di nga tardé. Du ma seen avocat. Da dee am na si yoo xam ne ni moom boo newul seen biir. Day ci def sa xel te jéem a wut loo amal sa bopp.
Mais état bi dafa am lu ko war, maanaam yombal gi ñu xam nga état du ñëw ku ne mën na la jàpp loxo jox, mais da ngay yombal les conditions nécessaires de li nu bëgg. Bu ko defee yombal gi bu amee rek nit ñi tam daal di engouffré wu, daal di dem demal seen bopp, jóg liggéey, bàyyi nelaw yi et cetera. Mais état moom yombal gi moom la war.
Mais li ma jàpp ne loolu moo koy indi. Mooy ñoom waroon nañ am koo xam tey du benn du nekk ñaar, mais day nekk ñoo xam ñooy indi contrôle di contrôler loolu, di ko xam, di ko defal ay rapport yoo xam.
Voilà.
Tegal ko ñoom ñu xam ne.
Di topp mbir yi.
Lii nii moo am nii, di ko topp. Di xam ni ki nii ak kii lii lay def. Ak Dañ xam ne loolu la, moom mu mën ko mën a suivre loolu, topp ko.
Voilà.
Bu ko déggee mën na ci am benn suivre.
Dëgg la.
Mais dafa am loo xam ne nit a ngi toog këram, yow nga nekk ak état bi, defe ne yow yaa am xam-xam, te kooku mi ngi xam-xamam bu yaatu bi boo ko déglu woon ci loolu, mu won la yoon.
Dëgg la.
Am na ko jël dee muy wax affaire chauffeur yeeg yooyu. Mais yooyu ñu mel noonu day laaj di jël ñu mel noonu, ñoom it ñuy wax seen xalaat, di la wax li ne ci biir mbóot yi.
Dëgg la.
Noonu dafa am loo xam ne dañ koo xam ñoom tamit, nit ki kenn du ko xeebal xam-xamam. Te boo jiitee am réew da ngay déglu ñëpp.
Dëgg la.
Kenn ndax xel li defar xel puso la rek. Lu ndaw la, fu ne lay ñaw.
Maa la ko wax de.
Mais doo xeeb kenn wala nga jaay nit
Y a pas de vérité absolue. Dëgg la.
Fii moom moo rafet.
Jërëjëf.
Costume bu rafet la yor, moo tax xalaatam moo baax. Fekk du loolu, am na koo xam ne nii traitement bu simple lay sol, mais bu waxee tey bu ko état bi jëfe woon tey lu bari day Day wàcc ci loosam.
Dëgg la. Jërëjëf Modou.
Jërëjëf El Hadj.
Jërëjëf doom baay, jërëjëf Guèye. Ñuy ziar waa Génération Futurs Médias yëpp, El Hadj Diouf Sopp da baax, ñoom ñëpp vraiment, bañ a ku lim juum, Asfal.
Salaamaaleykum.
Habib Diaw et cetera. Waaleykum salaam.
Alaaji Asan.
Sëñ bi.
Ñoo ngi siyaar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Naka yitte yi?
Alhamdulilah, yow la.
Tamba lay woote.
Tamba.
Waaw. Tey ci wàllum tukki mi la ñuy wax.
Waaw.
Waaw. Léegi de man am na lu ma ci bëggoon a wax tuuti.
Waaw.
Damay dégg ñu ne dañuy wut emploi, def nañ ci temps ci xaalis, def nañ ci nii. Léegi nag da ci am ñoo xam ne ñoom wax dëgg emploi xaaruñ ci kenn. Ñoom ñu ngi ci di liggéeyal seen bopp.
Waaw.
Demuñu ci politique, yaakaaruñ ku leen jox xaalis. Ndax man commerçant laa. Ñun dañoo nekkoon benn place doon fa jaay. Ba ñëwee ñuñ fa nekkaloon ak yëpp dañoo xëy ba yëkkati ñëpp, ñii jéem nañoo tukki jaar ci suuf, ñii yegg nañ, ñii li Yàlla xam doy na. Te foofa ñu jëlee woon ba léegi boo demee ay yeneen i table lañ fa tegaat. Ñooñu continuer nekkaat fa, dañ leen fay fekk ñu yor seeni table, ñu fekk leen fa di leen daggal juuti, di leen fayeeku patente, ba bés ñëw ñu def seen cantine bu ndaw. Bés ñëw ñu ñëw fekk ñu ne yoon bi yëpp dafa war a jóg. Léegi nag ñooñu buñ jógee miinoon nañ di liggéey di fajal seen bopp seen soxla, duñ taxawu ci kenn. Bu ñu demee nag ba foofu ñu jëlee waat leen te ñu tumaranke làmb fu ne doxul. Ah, buñ desee ak weccet dañ naan nañ ko def ci yoon wi jéem a tukki.
Dëgg la, dëgg la.
Ñoo xam ne ñoom ci seen yaakaaruñ liggéey ci kenn. Dañuy yor seen 3000, seen ñeent, wër di ambulant ba am table teg ko toog di liggéey. Ne ci ba am sa cantine ubbi ko di ca jaay, bés ñëw rek ñu xëy lu mat 100 nit wala lu ko ñu fekk leen fa. Ah, loolu Alaaji Asan war nañ ci bàyyi xel de.
War nañoo xool lu ñuy accompagner ñooñu quoi.
Waaw, ñooñu war nañoo xool de. Ndax duñu yaakaar ci kenn benn dërëm di liggéey. Bés day ñëw rek ñu ne fii de ñi fi nekk ba nañ leen ko wax bañ ko fay teg, wala ba ñuy soog a lal seeni taabal.
Oui, dëgg la.
Bala ñoo ñëw di leen yàqal. Mais dañuy ñëw bés rek ñu ne ñii fii du yoon. Lu mat man fi ma nekkoon lu mat 200 nit, xam naa ci ñi tukki, xam naa ci ñu des ci ndox mi, xam naa ci ñoo xam ne seen liggéey yàqu na, ñoo ngi taxawaal. Nañ ko xoolaat bu baax.
Am na solo li nga wax ni, jërëjëf.
Ah, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Abdou. Ñu jël auditeur bu mujj. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Asan.
Waaw, sëñ bi.
Ñoo lay siyaare, Diop RFM la.
Waaw, jërëjëf Diop, jërëjëf.
Di siyaare bu baax a baax.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Waaw, wàllu mbëkk meeg tukki yu jaaru ci yoon moom, état bi moo war a jàppale xale yi moom, wax dëgg Yàlla. Te xale yi tamit ànd ak dal, xam ne tukki moom te jaarale woo ko ci yoon, loolu moom moo baaxul.
Risque la.
Maanaam waaw, risque la, bari na ay risque, bari na yu ci nekk. Maanaam booy tukki moom jiimal koo jaar ci yoon rek. Waaw, te liggéey moom fépp fu sa wërsëg nekk nga war koo jëlee.
Oui.
Boo yàkkamtiwul rek di nga ko jëli bu neexee Yàlla.
Incha Allah.
Waaw, moo tax fi nga nekk tamit nga jiim faa góorgóorlu, jiim a créer liggéey. Bañ a toog rek di xaar ne état moo la war a defal lii. Parce que état moom bu fekkee ni jàngoo ba am diplôme, liggéeyoo ba am métier, jàngoo métier ba am métier tamit, daanaka pour mu jàppale la du yomb noonu. Yow da ngay góorgóorlu ji ma créer sa yëfi bopp.
Jéem a am métier wala lijaasa.
Voilà, ji ma am métier wala lijaasa. Am na ñoo xam ne amul métier, amul lijaasa, te dañuy toog rek naan état bi la ñuy xaar. Waaw, boo doon kii nag di am looy jaayantu wala am looy defantu sax, di nga mën a avancer ci dara.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye di dugg ci gaal yi di dem, wax dëgg Yàlla moom, dafa bëri ay risque daal.
Wóorul, wóorul, très bien.
État bi tamit góorgóorlu bu baax a baax a baax ci jàppale xale yi daal. Xam ne am na ñoo xam ne bëgg nañoo liggéey, waaye ku leen jàppale leen amul.
Dëgg la, dëgg la.
Te li ñuy joxe yenn saa yi naan dañuy jàppale seen yi wala dañuy jàppale ñi, comme li waa ji wax léegi, du egg fi mu war a egg. Waaw, bu ñu joxee te dara nañ ko contrôler ba mu egg fa mu war a egg.
Ñu gën koo yaatal daal.
Voilà, egg ci ña ko soxla. Mais jël ko jox ko kenn mu yemale ko ci ñi nga xam ne soxla wuñ ko. Soxla nañ ko sax, waaye ñoom taxut Taxul mu jóg.
Taxul mu jóg.
Taxul mu jóg, waaw.
Dëgg la, yelloo lu ñu ko yelloo.
Voilà, loolu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax.
Jërëjëf waay.
Te tamit ñu moytu géej gi tamit bu baax a baax a baax, ndax wóorul.
Dëgg la, jërëjëf.
Tey jii rek am na benn kii bu teer foofu, teer fii ci kusum bi nii. Waaw, benn.
Boobu ñu doon mbëkkit lañ jàppati foofu.
Déedéet, benn koor bu fa teer ñoom koy xamul fan la jóge.
Benn néew daal, waaw.
Benn néew, waaw, benn néew bu fa teer, waaw, xamul fan la jóge, xam naa yàgg na ci ndox mi moom.
Doy na waar, doy na waa kay.
Ñu moytu yooyu tamit.
Jërëjëf sëñ Diop.
Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, Maysa Mbaye ci wàllu digital gi, réalisation Barthélémy Ngom. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm. Ma leen di jox ndaje incha Allah naka alxamis ju ne 15h30 ci kanam tuuti seen émission Yoon Wi. Seydi Gassama, njiital Amnesty Sénégal, la ñu ci àndal. Ñu yendu ak jàmm.